Jaajëfal naa leen yéen ñi si Buzz TV. Vidéo bi ñaari partie la: waxi borom xam-xam ak waxi koo xamante ne waxi naka saxand ak moom lay wax. Ngeen baal ma, Pape Ndiaye dafa wax wax ju am solo ci mbirum journaliste bi ñu convoqué di am lu ñu koy laaj. Waaye ca wàll ga waa télé ñàkk jàmm nga xamante ne ñoom lu leen neex la ñuy wax, ñu teg koo xamante ne dañ ko teg seen plateau mu analyse boo xamante ne boo koy déglu da ngay xam ne teguwul dara ci xam-xam. Dañu dem déglu ñaari côté yépp, après bu ñu paree dinañ comprendre lan moo tax ñu woo journaliste bi ak tamit mbiram fan la toll. En plus tamit Abdou Nguer mu ne Ousmane Sonko moom mooy jàppalu gars yi. Ousmane Sonko bu doon jàppalu gars yi, xaw ma lan moo tax mu bàyyi la fi yow ba léegi. Nañ dem déglu.
Waaw, xam nga déjà ñi ngi gis ci information yi sax que BAG ñoo ko woowoon. Am na sax ñenn ñuy interrogé wu. Am na sax ku ma message léegi ne ma BAG ban kii la ak yooyu noonu, tàmmuñ di ko dégg. Man leen ci côté police la nekkee. Waaw, c'est un démembrement de la DIC, division des investigations criminelles, mais moom biir tribunal la nekk. Moom daanaka boo xoolee sax moo ku xam tribunal, BAG ñoom fi ñu nekk ak cave ñoo xaw a taqaloo, ñoo daanaka benn la. Donc xam nga daf ci am ay unités yoo xamante ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllum enquête préliminaire. Bu fekkente ni biir police la, ni ko DIC di defee, BAG noonu la koy defee, muy brigade des affaires générales, mais également SU noonu la koy defee, sûreté urbaine. Donc bu dee côté police, ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def, ak ñeneen ñaa commissariat de police yëpp, ñoom tamit dañuy def enquête préliminaire également, ak tamit division spéciale de cybersécurité ak yi ni mel. Loolu donc côté police la. Bu dee côté parce que boo xoolee côté police, daf ci am unité d'enquête yoo xam ni compétence régionale la ñu am, lu ci mel ni sûreté urbaine ak yeneen ak yeneen, mais am ci yoo xam ni compétence nationale la ñu am, lu ci mel ni DIC, division des investigations criminelles. Ñoom fépp lañ mën a dem ci Sénégal jàpp ay nit wala def fa enquête. Donc ni ko police amee, gendarmerie également noonu la ko amee. Section recherche tamit également, ñoom compétence nationale la ñu am. Donc mën nañu opérer sur toute l'étendue du territoire national. Donc
Kon ci loolu, est-ce que mën nañu ci désigner ay dossier bi ni mu toll la, wala kii ci liñ ko woo?
Waaw, effectivement.
Waaw, yóbbu ko bac.
Effectivement, parce que parfois sax da ngay gis benn commissariat bu entamé benn enquête, ñu daal di koy dessaisir, jox ko sur maanaam benn sûreté urbaine wala brigade boo xamante ne moo ko ëpp doole. Gis nañ ko fi ci ay enquêtes yu bëri. Yéen a ngi fàttaliku meurtre bi amoon Fatou Kiné Gaye bi ñu rayoon fële ca Pikine. Donc dañu dessaisiroon commissariat bu Pikine, jox enquête bi SU, parce que non seulement ils sont beaucoup plus outillés, mais aussi am nañ ñoom ay compétences nationales, parce que bu fekkente ne dañu war a dem jàpp nit ñoo xamante ne daanaka crime bi Dakar la amee, ñooñu dañoo génn réew mi, il faut que une unité de boo xamante ne moom moo gën a am compétence nationale. Donc parfois loolu également côté moyens yi dina ko justifier ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne parfois yooyu yëpp dañ koy kii. Di préciser également que parce que man à chaque fois chronique judiciaire su ma koy def, aspect pédagogique bi dama ci bëgg di taxaw di ci insister.
Très bien.
Donc police ak gendarmerie, ni ñu amee possibilité di def enquête préliminaire, mën a arrêter nit, dresser procès verbal, déférer ko, noonu la ko yeneen corps militaire ak yenn paramilitaires aussi mënee. Ndax police ak gendarmerie ñoo ci siiw, mais ñeneen ñi dañ koy def. Administration pénitentiaire mën na ko def dans le cadre des infractions commises à l'intérieur des établissements pénitentiaires. Service d'hygiène mën na ko def ak yeneen ak yeneen corps yi nga xamante ne mën na ko def, mais kenn ku ci nekk da nga ci am ay compétences spécifiques yoo xamante ne ci loolu nga mën a sukkandiku pour arrêter nit. Douane da koy def, douane mën na arrêter nit, dresser procès verbal, déférer la. Service d'hygiène mën na ko def, administration pénitentiaire mën na ko def, direction des parcs nationaux mën na ko def, eaux et forêts mën na ko def. Ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk yoon may na la nga mën a arrêter nit, dresser procès verbal, déférer ko. Mais li ci ëpp nag, ñoom dañuy préférer mettre la personne à la disposition de la police et de la gendarmerie. Donc loolu mooy li nga xamante moom moo ci am. Crime daal, crime lu jëm ci wàllum crime daal mooy yi nga xamante ne moom la loi leur fait obligation ñu saisir ñi nga xamante ne ñoom ñoo jaarale ko police wala gendarmerie wala yu ni mel. Donc yooyu daal, donc loolu tamit jaadoon na ñu leeral ko ci bu baax a baax. Alors maintenant, pour en revenir à l'affaire Simon, xam naa dama lay décevoir parce que du ma ci mën a sori. Li tax du ma ci sori mooy enquête bi jeexagul, xamaguñ de quoi il s'agit. Donc puisque xamaguñ de quoi il s'agit nag, pour wax ci day jafe. Moo tax dañuy préférer bàyyi ba yëf yi jeex wala ba mu jógee foofu noonu wala ba ñu xool ban dogal la ñuy jël bu enquête bi jeexee, ndax dañ koy bàyyi mu ñibbi këram wala dañ koy déférer wala ban dogal la ñuy jël ak yan tuuma la ñu teg ci kawam. Parce que même ñi nga xamante ne ci gëstu bi ñu mujjee def ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy taxaw ci avocat yu sax, xamaguñu woon li nga xamante ne waxu nécessité d'enquête lañ doon wax, mais amaguñu woon lu leer, firnde yu leer yoo xamante ne effectivement délit yi lañ koy toppee wala yii la ko lañ koy reproché wala yii la ko enquêteurs yi, tuuma yi mooy yi nga xamante ne moom la ñu teg ci kawam. Donc
Mais Pape, nu mu demee noonu? Parce que dañ daan gis ci jamono yu wees yëpp, bu ñu fi mësaana woon it, bokk na ci ay journalistes, ay chroniqueurs, bu ñu mësaana woon it, même pas 24 heures bu ko fi defee, dinañu xam exactement lan lañ koy toppee, dinañu xam enquête bi ci lu mu ñu yóbbu génne. Mais bosu Simon Faye bi dafa mel ni démb ak tey daanaka dañoo tëj lu baree baree bari. Nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga pour le moment, bu ñu sukkandikoo ci information yi génn, dañu ne nécessité d'enquête. Xam nga nécessité d'enquête mooy loo xamante ne yoon may na ko takk der yi.
Bien sûr.
Waaw, tey maanaam bu ñu ko defee rek, ça veut dire que am na lu ñuy gëstu te pareeguñ ci.
Mais bu ñu demee ba ci leer, dinañ la wax li nga xam ne noonu lañ, soit dañ lay bàyyi nga ñibbi, parce que bu fekkente ne nécessité d'enquête la, nit ki war fa def plus de 24 heures wala maximum 48 heures. Bu dee nécessité d'enquête kese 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 kese, 24 heures bu ko fa defee, dañ la war a bàyyi nga ñibbi.
Léegi nag
Donc bu rombee 24 heures, bu rombee 24 heures rek, ça veut dire que yëf yi jéggi na wàllum nécessité d'enquête, donc dugg nañ ci beneen cadre.
Mooy
Waaw, parce que boo xoolee démb ci bëccëg la ñu annoncé sa convocation. Bu doon simple nécessité d'enquête, kon libéré woon nañ ko bu yàgg. Tey au moins ci diggu bëccëg bi, ay début midi wala 13 heures, 13 heures wala heure yooyu noonu, wala en tout cas début bi nga xamante ne ci lañ ko commencé audition bi, war a bàyyi woon nañ ko mu ñibbi. Donc xam nga parfois nag mën nga fa dem midi, toog fa sax ba yenn heures yi. Bu dee nécessité d'enquête kese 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 la, tey këram lay fanaan.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Ok, mooy directeur publication La Tribune la suma juumul ak Le Quotidien, di leen topp ci même benn article la woon boo xam ne Afrique Confidentielle moom même chose nga répété waat loolu, maanaam lee ba nga ko defee amoo ci gain de cause, nga bëgg a defaat lii, maanaam day mel ne sa tardé nit ki moo la neex. Wala yow bu fekkoon la lee délit la ba ña nga waroon a njëkk, ña nga njaroon a njëkk, ña nga convoqué woon, da nga leen doon teg ay daan, ñu doog après ñeneen xam ne lii ku ko def, ku reprendre article Afrique Confidentielle teg lay daan. Mais ñan ci njëkkoon a convoqué ana ñu? Kenn ki lañ garde à vue ci suba sa, keneen ki bu mu wuysee ñu boole leen ñëpp libéré la ñu ñibbi, parce que xam nañ seen wax yi taxawul. Nañ waxante dëgg, journaliste bu xasee bind ne la source nangam selon nangam, mais yow loolu xam nga nag des médias mooy déranger, pas article bi de, pas ki bind de, des médias ci boppam mooy déranger. Loolu mooy wax ji. Te nag am na loo xam ne réew mi kenn du ko nangu, mooy di jéem a teg ay pexe, di jéem a xool noo tëjee télé jàmbur, di jéem a xool ne télé bee waruñoo wax. Loolu kenn du ko nangu. Wax moom far force la, par force la nit ñi di wax, par force la nit ñi di bind. Loolu mënuñ ci fukki dërëm. Xam nga ko toog fee ne la bu ma soxlaa président bi dama koy woo téléphone laaj ko xaalis, looloo gën a garaaw lii te kenn waxul. Ka toog fee naan leen moytu leen colonel nangam, il est très dangereux, kooku looloo gën a garaaw, kenn woowu leen te ñu ngi seetaan vidéo yi nii. Wala jigéen la, dafa rafet, dafa taaru, moo tax kenn woowu ko. Wala Simon la, moom paa la, amul leen benn njariñ. Moo tax Sénégal nañ toog di seetaan rek. Ñii jubaluñ, jubbante wuñu, waajuñu ko sax, xamuñ sax fu jub ne, parce que yi ñuy bàyyi mu jàll ci télé yi ñoo gën a garaaw li des médias di def. Nañu waxante dëgg, fii li fi am dara newul, amul ci responsabilité pénale dara tous. La preuve ko xoolal, amul kenn koo xam ne toog nga fii ñu convoqué la ci li nga wax, yóbbu la justice daan la. Amu fi, amagu fi. Te gis nga ñee waa koñ bële la ñuy wax, waa journaliste Pastef yeeg seen jigéen ñooñu la ñuy wax. Wala lazim, réew mi bu amoon yoon dugal nañ leen ci kaso bi bu yàgg. Yoon a doxul heure bii, heure bii justice bi Sonko ko yor di dox lu ko saf. Ku ko neex waxal lu la saf, ku ko neexul loo wax moom du la jik bu soobee Yàlla. Loolu nag wax ji moom Fatima, pour mu leer, par force la dinañu wax li ñu bëgg a wax.
Balaa may tontu Abdou Nguer, damay ñëw ci Simon, mu nekk journaliste boo xamante ne wax dëgg Yàlla mën naa ne bu ko Sénégalais yi yabee rek ci façon bi nga xamante ne Sen TV mu ngi koy doxalee ci moment bii la. Nekk na koo xamante ne Sénégalais yi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax, wala bokk dañ ko daan bàyyi xel, bokk na ci ñi gën a respecté ci milieu journaliste. Waaye nag moment bi Sen TV la kenn xàmmeewul. Sen TV moo jékki-jékki jël benn yoon boo xamante ne kenn mënu laa wax ban yoon la. Ba tax na ñu bari ñu fa doon liggéeyee ñu ngi démissionné, parce que da ngay dem ba da ngay gis ne kër gi dafa orienté wu ci benn mbir, moom moo di xeex régime bi nga xamante ne ñoo fi nekk, parce que borom kër gi gis na ne ñi fi nekk ak ñoom bokkuñu gis-gis ci politique, wala bokk gis na ne carrément dañ ko teg loo xamante ne pourtant loolu mooy yoon, waaye dafa jàpp ne moom loolu warul tegu ci kawam, moom moo di lu jëm ci wàllum impôt. Donc comme gis-gis bi ko Sénégalais yu bari amee, Donc moo tax bépp journaliste bu fa nekk rek, da ngay dem ba yow sax da ngay mujjee orienté wu ci loo xamante ne doo comprendre. Moom nag dañu koy ñaanal suñu borom génnee ko ci li mu nekk, waaye tamit dafa nekk journaliste boo xamante ne warul di bind loo xamante ne dafa leerul. Moom nag li ñu koy toppee mooy dafa wax ne président bu Côte d'Ivoire ak premier ministre bu Sénégal dañoo am problème boo xamante ne ñoom ñaar dañ koo am. Loolu nag ñu laaj ko: yow, ban problème la? Ndax problème moom bu amee si ñaari réew yoo xamante ne dañoo am importance, war nga wax lan mooy problème bi. Donc loolu nekk diffamation boo xamante ne Ousmane Sonko bu ko neexee mu bañ koo baale, parce que boo nee président Côte d'Ivoire ak premier ministre bi dañoo am problème, donc bul xam information bi fan lay dem. Moom nag am na fu mu ko jëlee ci lu mu wax. Lu ñu ci mënti am daal mooy yoon dina def liggéey ci biir réew mi. Mais tamit Sénégalais yu bari dañuy kaas, ñu ne des fois dañuy dégg yoo xamante ne nit ki dafa war a dem ci yoon, parce que loolu mooy tax ñu arrêté ko. Genre Abdou Nguer yi di wax lu leen neex, mais dañuy gis ne yoon du leen convoqué. Donc loolu bokk na ci li metti Sénégalais. Mu mel ne ñoom sax loolu dañ koy ndamoo, di gën di foncer, di gën di wan ne ñoom daal dafa mel am lu nekk seen ginnaaw, te alors que dara nekkul seen ginnaaw. Donc Sénégal dañuy réclamer yenn cas yi yoon mu daal di ci def liggéeyam. Ki nga xamante ne moo di nag Pape Ngagne, moom wax dëgg Yàlla def na analyse bu extraordinaire. Moom nag dafa xam droit, dafa xam li muy wax, te et que li muy wax daf koy jëlee ci ay sources yu leer naññ naññ, macha Allah. Saa yu waxee ci mbirum yoon, après pour nga dindi ko day nekk problème, parce que moom li mu ci xam lay wax, li mu ci xamul du ci wax. Day wax ci li nga xamante ne jëlee na ko fa, wax ci li nga xamante ne tamit ay naataangoom yoo xamante ne dañuy liggéey ci milieu bi wax nañ ko ko, wala mu indil la article, wala mu jox la benn source boo xamante ne mënoo koo dindi, nga xamante ne lim ci xam lay wax, lim ci xamul du ko ci wax. Waaye wutee nag ñi nga xamante ne moom lu ñëw rek mën nañ cee taq di ci wax, te liñ ci wax duñ ci indi benn preuve bu dul yëfu maanaam ñàkk da worma wala boog di tuutal suñu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu diriger. Kon gars yi, vidéo bi foofu laa ko yem. Beneen vidéo incha Allah ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.